77 883 41 83, 77 883 41 83 ci ngeen di ànd ak ñun incha allah. Li nga xam ne moo des ci jotaay bi, ñu ngi ci 41 minutes, dese nañu ay minutes, ku ñëw ñu jël ko incha allah. Te fàttali na ñu ngi nekkoon ci Ashura wa durusuha, muy tam xarit ak yiñ ci mën a jànge. Dugg nañ ci weer wi, jeexal nañu at, ñoo ngi ci beneen at. Waaw, tabarkàlla, at mi ñu dugg mooy atum 1400 ak mbokk mi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, fooy wootee?
Mor Ndiaye la, Casablanca.
Mor Ndiaye, naka waa Casablanca ca Maroc?
Waa ci Maroc waa. Rakk ci Maam Góor Ndiaye.
Marhaban marhaban, faddal.
Man la moo rakku Maam Góor.
Rakku Maam Góor Ndiaye ma la ci jama.
Waaw.
Waaw góor.
Ñoo ngi lay ziar di la di topp waxtaan bi.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di la ñaanal Yàlla.
Yàlla nañ ko bokk.
Yàlla na la Yàlla yàggal sunu kanam.
Amiin.
Ñoo ngi topp waxtaan yépp.
Jërëjëf jërëjëf.
Di ko rafetlu.
Alhamdulillah.
Doon yeesal sunu coloré ak yow rek.
Jërëjëf, amuloo moroom, Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal ba ca kanamam.
Jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëf mbokk moom Mor Ndiaye ca Maroc lay woote. Kon ñu ngi koy nuyu waa Maroc yëpp tabarakallahu, rawatina seen amir ak sunu mbokki Sénégal ya fa nekk yëpp tabarakallahu. Fa la sunu jànq ba nekkoon ndeysaan, Malti Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, fa la nekkoon. Kon ñu xaar leen encore ci numéro bi rek, li ñu ko waxoon léegi, kooku mooy wasaabiquuna saabiquuna. Janax ju njëkk tëb rek mooy tudd janax, ñëwati ñu ne jeneen janax ngoog wala boog jeneen a ngoog. 80 77 la 883 41 83 ci ngeen di ànd ak ñun. Kon jataay bi ñu nekk muy Ashura wa durusuha. Mbokk bi, asalaamaaleykum. Allo.
Allo oui.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah.
Waaw, yaa Oustaz.
Waaw.
Ñu ngi lay
Ko fooy woote?
Thiès.
Thiès, bisimilah.
Waaw, Serigne Mor Diop Thiès.
Naka bokki Thiès?
Waaw.
Ma ne naka bokki Thiès?
Mbokki Thiès ñu ngi fi.
Mbaa ñu ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi am jàmm ba alhamdulilah.
Bisimilah bisimilah.
Ok, xanaa daa di rafetlu émission bi.
Jërëjëf jërëjëf.
Waaw, te di la ñaanal itam gudd fan ak wér gi yaram.
Yàlla nañ ko bokk.
Waaw, barke Sëñ Fall, te di kontaan ci yow bu baax a baax, macha allah.
Jërëjëf jërëjëf.
Waaw, wax dëgg fi Yàlla kontaan nañ ci waxtaan wi xam-xam.
Ndeysaan ndeysaan. Jërëjëf mbokk moomu Thiès lay woote, Pape Ba Ndongali Thiès la nekk tabarkalla, ak Saliou Sow, ñoom ñëpp ña nga Thiès di ànd ak ñun jotaay bi. Kon tabarkalla, 77 883 41 83 ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp ngeen defee noonu da ngeen mën a ànd ak ñun ndax numéro WhatsApp la. Jërë ngeen jëf. Bu leen neexee tam beneen yoon incha allah ngeen envoyé ci WhatsApp, suñ ñëwee te fekk ko fi ñu mën cee tontu ci laaj yi nga xam ne dana jaar foofu ci ñi nga xam ne dugg xam ne la na jafe. Kon at mu bees baa ngoog, Ashura 1442. Am na ku ne ci yoon, mbokk mi, asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum. Mbokk mi daa mel ni agsi gul, xam naa mi ngi jekk-jekkal léegi tey mu agsi, ñu jël ko ci jataay bi. Ashura wa durusuha, tam xarit akum njàngaleem. At mii nu génn luñ ci jànge, at mii nu dugmal luñ koy waajale, muy ñaari at. At mii nu génn luñ ci jànge, at mii nu dëgmal waaw luñ koy waajale. Yàlla na nu fi fekk nun ñëpp, buy dem Yàlla na nu fi bàyyi tabaar, wala boog nim nu fi fekke buy dem Yàlla na nu bàyyee noonu tabaarkallaa. Jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun jataay bi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Allo, kon ñëwagut.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw oustaz.
Waaw.
Oustaz, maa ngi lay siyaare bu baax. Man la Moussa di wootee depuis Maroc.
Maa ngi la koy delloo maa ngi na fooy wootee nga ne?
Moussa Diop Depuis Maroc.
Maroc. Ah, kon yéen waa Maroc yéen ñu seetaan lu gën a bari.
Waaw. Alhamdulilah.
Waaw.
Oustaz, man de dama amoon laaj bu ma jaaxaloon fan yii yëpp. May dugg léegi si internet bi, gis la nga nekk en ligne, ma ne xaar ma woote laaj la ko.
Bisimilah ci laaj bi, bisimilah ci laaj. Waaw, bu ajjumaatee rek boo ko dàkkee fii gisaat mu incha allah.
Ma dàkk ka.
Ajjuma.
Ajuma. Incha allah.
Vendredi bu jot 18 heures incha allah heure Sénégal.
Waaw, baax na. Kon tey mënu ma def laaj de.
Ah kay, indi laaj bi.
Waaw, bu fekkee ni da nga giiñoon ni dootoo defati benn affaire, maanaam lu mel ni ki tux.
Waaw.
Nga giiñoon ni dootoo ko defati.
Nga ne billaahi dootuma toxati.
Waaw. Ba bés ñëw nga defaat ko.
Ba noppi dem tox.
Lan mooy sa àtte ak nan nga mën a def ba jéggalu ba loolu bàkkaar boobu dañ si yow?
D'accord, da ngay coupé wala nga taxaw ma tontu la?
Ah waaw, bëggoon naa nga tontu ma nii de bu fekkee mën na nekk.
Waaw, moo di ginnaaw dafa giñoon ne du tox, waat ko ci yàlla ba noppi def ko, daa war a woor 3 jours.
Baax na, waaw.
Wala mu leel di fukki miskin añ bu diggu doomu. Jërëjëf.
Trois, ñetti fan yu teg.
Ñetti fan, waaw, ñetti fan lay woor. Gaa ñi ne ñu tegaloo, am na ñu ne ñàkk mën naa ñàkk tegaloo, waaye daal na woor ñetti fan.
Incha allah.
Jërëjëf mbokk moomu, laaj bi am na solo. Nit su fekkee dafa waat ne du ma def nangam ba noppi dem def lam waat. Alayhi salaatu salaam nee na ku waat ne du ma def nangam te la nga ne doo ko def doon lu baax, na la jaral woor ñetti fan te def loolee. Kon kafaara dafa am itam kafaar nag, fa kafaaratuhu itaamu asrati masakin min awsati ma tut'imuna bi ahlikum, mooy nga jox miskin fukki miskin ñu añ ba suur. Waaw, xam naa bu dee ndaw ko ndaa moom ba moytuwul nga jox leen ñu añ ba suur, defal leen boisson ak ataay moom ba muy jur xaalis bari lay jur. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, ñu xaar keneen ci jataay bi ci numéro bi ñu joxe rek ngeen koy seen noonu ci suuf. Waaye tabarakallah ci seen jataay bii di Alioune Sall en ligne, bind nañ ci ginnaaw nag oustaz, waaye Alioune Sall en ligne daal lañ ko tuddee. Noo gi ñu toog di leen xaar ci suñu studio bi tabarakallah ci lii nga xam ne moom la ñu dese ci ay minutes. Su ko defee kon at mu jeex at muy dëgmal, ab julit bu ñëwee ci yooyu la nekk ci ay aada ca tamxarit ga mu moytu yëpp, la ca nekk ci ay bida mu bàyyi yëpp, la ca nekk ci sunna nag mu jëm koo def. Waaw, mu jëm koo def. Tabarkàlla, mi ngi ñëw, yàlla ñu fekk, buy dem yàlla ñu fi bàyyi. Loolu am na solo lool tabarkàlla. Ba tey kon ñoo ngi leen di xaar ci numéro bi nga xam ne moom la ñuy affiché noonu ci suuf, ci 77 883 41 83 encore. Tabarkàlla, mbokk mi woote Maroc muy Mor Ndiaye, ak mbokk mi ci tege tey woote Thiès, ak mbokk mi nga xam ne mooy woote Maroc te jox wuñ seen tur, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ñu ànd ak ñun ci sunu jotaay bi tabarkàlla. Kon nag Ashura aada yi ci la taaje boon bokk, moo ne taaje boon dongo daara yee ko moom. Bu ñu demee ci kër, bu ñëwee sa kër bàjjen yaay dëbbe, yaay tari saar bi, soo paree sa bàjjen saraxal la. Bokk na ci aada yi ñu ci doon rafetlu mooy jigéen ñiy jóg di laaj ji reeru tam xarit. Mbokk bi ci ligne bi, asalaamaaleykum. Mbokk bi ci ligne bi, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Kon waaw.
Laaj.
Waaw. Allo. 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 Xam naa daa duggoon mu xaw am jafeñ-jafeñ, jombul léegi tey mu ñëwaat ñu jël ko incha allah ci jataay bi, mu indi laaj boobu nga xam ne moom la doon bëgg indi. Mën na ci aada yi am ci tamxarit, am na ci aada ju rafet ñuy tudde aada yi laaji reeri tamxarit. Léegi nag ñaareel yi ñoo koy def, ñetteel yi, ñeenteel yi, mais aaw yi bokkuñ ci. Aaw yi it mu ñëwee laaj leen, aaw bi mooy joxe. Daanañ ci jaare nag Defare diggante aaw ak ñaareel, ndax dëkk bi aaw ak ñaareel yenn saa yi dañ dul juboo. Ginnaaw aaw ak ñaareel nag dañ fi nekk ci duñ juboo. Bu ñaareel yi ñëw ci kër gi di ko laaj reer tam xarit, ñaareelam bii moo koy laaj. Bu jaree taasu moom mooy taasu, bu jaree dóor pooj ñoomu neen moom mooy dóor pooj. Léegi nag yooyu su fekkee dañu ñëw defu ko, xanaa fasu def yooyu, jigéen ñee koy forcer pour mu jubóogu jëm bii. Loolu ci reetam xar la bokkoon. Bu dee reetam xar Dakar nag moom da ngay waaru, ñoom ku dem sax mën nañ ca ñàkk xam loolu. Tabaarkàlla, fu ñu dem rek na reetam xar la ñu laaj, waaye duñ ko doxale ci doxalin wii. Loolu daal aada ji ci aada yu baax yi la bokkoon. Bokk na ci aada yu baax yi raay bopp jirim. Bul dem fab sa loxo teg ca bopp ba, déedéet. Raay bopp jirim mooy jirim bi dafa am lu mbokk ay moroom am tey. Mbokk mi ci ligne bi, asalaamaaleykum. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Oustaz.
Waaw.
Sall.
Fooy wootee?
Bokar Kane, Paris laay wootee.
Bokar, naka waa Paris?
Waaw, ñu ngi sant, ñu ngi sant bu baax.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant kay, ñu ngi sant.
Bisimilah, da ngaa bokk ci waxtaan wi?
Waaw, dañoo bëggoon bokk ci waxtaan yi.
Ah, ci bisimilah Bokar.
Waaw, ñun de xam naa dañuy njëkk li njëkk commencé rek mooy rafetlu émission ba di ko fi yàlla.
Waaw, jubantil micro bi tuuti.
Waaw, di ñaan yàlla suñu borom mu yàggale suñu kanam lool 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 lool.
Amin amin waaye amin Bokar.
Lépp li ngeen séntu ci diina ji rek bu liggéeyal ko suñu borom, yàlla kàttane leen ngeen mën.
Waaye ndeysaan, amin Bokar.
Waaw, xam naa nag am naa benn laaj.
Benn laaj, waaw, ñëwal ci laaj bi.
Waaw, laaj bi nekk moo xam naa mu ngi jëm ci Ashura bi daal.
Waaw.
Ndaxte ñun fii dañuy am habitude, day am léeg-léeg événement yu ñuy féete fii, léeg-léeg day dajeeg Sénégal, mais day am décalage en fait.
Waaw.
Waaw, ci suñu réew yi moom wax dëgg fi yàlla, parce que loolu daal dafay xaw a fet di ko fet daal day xaw a tumurànke lool sax. Ñu bëggoon a xam nag maanaam est-ce que ñun mën nañoo xaar ba Sénégal di ko féete rek ñu ànd koog ñoom, wala dañ ko war a def obligatoirement fii nii suñu bopp, suñu bésu bopp?
Laaj nga laaj ba am solo. Bu fekkee da ngaa nekk France, nga yëg ne waa France nee nañu weer wi feeñ na, ca ngay tàmbalee compter. Boo amee 9 fan bu ko fukkeel mooy Ashura, nga woor ko. La ca def lépp nag boo ko defu yoon du la ca topp. Waaye daal woor ga moom boo ko defee dundal nga tuya sunna si yonent ba alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee kenn du la ca topp dara. Jërëjëf si laaj ba am solo. Li ci des nag Sénégal, Li ci des nag Sénégal ñoo koy def ay aada ak yu demee ni ko yooyu.
Incha allah, jërëjëf Oustaz.
C'est bon Bokar. Waaw, kon jërëjëf Bokar, Paris lay woote, parisien la macha allah, wala Senef la, tabarkàlla. Ànd ak ñun jotaay bi. Tam xarit nga nekk ci bitim réew, jullit ya fa nekk buñ ne weer yi feeñ na fo ñooñu ñoo la tënk, nga daan ne benn fan ñaar. Boo amee 9 mooy guddik tam xarit, ca ëllëg si di 10 mooy bésub tam xarit. Boo mënee woor ñaari fan yépp dara nekku ci, soo munta woor ñaar yépp nga woor dixième bi, te mooy bu ñu tamxaritee ci guddi. Ni nga ko waxee Sénégal nag mooy bu ñu reeree cere yi, parce que Sénégal loolu la ñu xam ci wàllu woowu. Soo xëyee nag bis boobu mooy tamxarit, soo ko mënee woor nga woor ko, ndax woor gi bari na tuyaaba te itam dana far bàkkaaru 10 weer ak 2 weer. Jërëjëf ci jokko bi macha allah. Ñu ngi leen di xaar beneen, ñu ngi xaar ñeneen ñu ñëw bokk ci jataay bi. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Asalaam.
Bisimilah.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ahlan wa sahlan, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa oustaz, xam naa ne man de moom sa benn jarbaat laa bu la jege boo xam bu baax.
Waaw.
Maa ngi dëkk ba ca biir Kaolack.
Waaw.
Ba ca biir Kaolack, kër docteur Siré Dieng.
Ah waaw, yow de sama jarbaat, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Wala Aboubacar, léegi maa ngi fees, nekkatuma Sénégal, moo tax ma ne bu taseeg léegi-léegi ci kii bi ma gis ko ci télé bi, ma kontaan ci torop torop torop. Ma tamit ma am profité tamit am lu ma la bëggoon laajaale sax.
Waaw, jamono yaa ngi Maroc.
Waaw, léegi maa ngi Maroc, macha allah, foofu lay jàngee.
Acc bisimilah, loo doon laaj?
Lu ma doon laaj nag bokkul ak Ashura bi, parce que ci korité bi jàll la ak affaire yooyu noonu. Parce que fii nii konte dañoo am ay abus.
Baax na, baax na. Waaw.
Ñoom ñooy gérer affaire julli yeeg affaire yooyu noonu.
Waaw.
Affaire koor gi. Léegi mais man nag damaa toppoon tamit heure Sénégal bi. Sama ñoom papa ba ñuy woor ci laa woor, ba ñuy korité tamit ci laa korité, toog ma woon waa Maroc. Waaye est-ce que loolu tamit maa ngi ci woon ci bàkkaar wala damaa def loo xam ne dafa jàdd yoon wala?
Déedéet, duñ ko defee.
Loolu tamit laa bëggoon xam.
Duñ ko defee noonu. Del woor ci gisug Maroc comme yaa ngi Maroc.
Waaw.
Del woor yi ci koriteeg Maroc comme yaa ngi Maroc.
Waaw.
Incha allah.
Incha allah. Incha allah. Kon de kon bu yow man moom li ñoom rek laay déglu kon ci par rapport ak loolu moom.
Bu soob yàlla, ndax jullit day doyloo moroomum jullitam, te nun ñëpp fu ñu mën nekk rek genn jullit bee.
Incha allah. Incha allah.
Jërëjëf Aboubacarin, nuyul ñu sa nijaay.
Waaw. Waaw, baax na.
Waaw.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, kon kay léegi kay dama lay bàyyi rek soo déggantee watee ak docteur Siré Dieng nga ne ko doomu mu ngi koy nuyu rek.
Baax na, bu àjjuma jotee ci 18 heures rek nga jàpp nu fii, dégg nga? Incha allah. Kon docteur Sidi mi ngi lay dégg, mi ngi ci Kaolack, bu ñu fa demee mooy sunu daluwaay ak ñoom soxna Awa Thiaw ak gaa yu baax yooyu, tabarakallahu. Kon mbokk moom ci Maroc la woote. Waaw. Waaw. Déedéet, du fay dara, comme def kon def ko defoon ci ñàkk xam. Alxuraan daa wax ne rabbana laa tuwaaxisna in nasina aw axtana. Comme daa xamutoon ba mu def ko du fay, waaye beneen yoon mu changé ni muy def rek, di woor ndoog ñoom, di woree ndoog ñoom, di tabaskee ndoog ñoom. Jërëjëf mbokk moom. Kon bu ngeen xoolee seen montre, li des ci jataay bi mi ngi toll ci 2 minute. Bu fekkee mën nañ cee am benn auditeur mu ñëw ñu jël ko, bu fekkee mënuñu ko ci am it ñu fexe yëkkati jataay bi fii ak 2 minute yooyu. Kon ñu daal di seet rek ba xam kenn nañ ci yoon wi wala déet, bu ci nekkut ñu daal di yëkkati jataay bi, ndax agsi nañ fi ñu ko war a yëkkatee. Di jégalu ci sunu casque bi tabaarkàlla, léeg-léeg mu waddu ñu. Ki ne ci yoon wi, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw, na ñëw ñu jël ko, ki ne ci yoon wi. Kon ki ne ci yoon wi dafa mel ni agsi wut, ndax dégguñu ko. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot.